Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa lay fay la.
Di bëgg ci yow ndax yow moom tànc la yombul. Bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan ci live bi yëpp ak ñi lay seetaan ci YouTube.
Waaw, di lay fay, di nuyu képp kuy seetaan live bi, di am contentement di dugg ci live bi, di partager gars yi lépp lu ñu war a waxtaan fii.
Ok, léegi damay ñëw ak yow directement balaa ma ñëw ci adversaire yi. Saison bi tëj na le 15 septembre, le 15 août la tëj, le 15 septembre mu war a tëj pour un mois. Ban bilan nga donte bëri woo, ban bilan nga tiré ci saison bi nga xamante ne moom lañ génn, muy 2021 2022?
Waaw, 2021 bi xanaa di ñaan Yàlla 2022, 2023 bi gën ko dàq, dàq ko foofu quoi, parce que yaakaar naa combat yi fi taxawoon 2 ans moom la ñu jeexal ni ah. À part génération bu bii di yéeg, mooy génération bii di révélé wu ni. À part ça, ñii ci kaw kenn bëriwu ci, à part combat yi passé yi nga xam ne def nañ 2 ans, ñi def nañ 3 ans, am na ñoom seen bos yeggagul. Donc loolu laa ci mën a tirer. Kon il faut ñu am lu gën loolu ndax ñëpp mën a bëre.
Sa écurie, ndax am nañ ay combat ci saison bi?
Am nañ ay combat, mais bariwul tamit.
Ñaata combat?
Bon, Non, jotaguma bilan complet bi parce que il faut ñu def kii quoi.
Wala jàpp nombre de combat?
Il faut ñu def compte rendu, waaw. Suñu paree si la ñu xam ñaata combat la ñu am ak lépp.
Mais am nga yaakaar ne daal am na ay quelques boy yu fa jot a bëri?
Waaw, am nañ, waaw.
Ok, loolu am na solo. Léegi nag say mbir laa bëgg ñu waxtaane ko, parce que 1er janvier 2018 nga gëjoon a bëre sa diggante ak Tapha Tine. Léegi mu def 5 ans Yékini Junior bëriwul. Lan mooy problème bi? Yékini Junior moo bëggul bëre, wala moom mooy taamu, wala adversaire yi ñooy moytu? Lan moo tax Yékini Junior depuis 2018 ba léegi mënul am combat?
Waaw, man jaaxal na ma parce que bon, benn côté bi peut-être combat lamb bu doxoon dëgg du demee noonu. Beneen côté bi mooy am na benn link boo xamante ni déjà boo xoolee benn mbër rek nga jox ko cinq avance wala nga jox ñe quatre avance yoo xamante ni yeneen mbër yi ñu ngi à côté, te ñoom suñuy biir seen biir dañuy bëree di bërante di bërante ba affaire yi mooy loolu. Donc da ngay def analyse, nga xool ba xam loolu jaadu na ci ay combattants. Donc alors que beneen côté bi am na ñeneen ñu toog ñoo xamante ne ay mbër lañ, war nañ leen mën a tëgg. Waaw, donc nag yaakaar naa ne loolu li gën a yàq tamit suñu làmb ji loolu la quoi, ci la boobu.
Loolu ci yan, ci kan la? Ci promoteur yi la wala ci mbër yi?
Non, ci promoteur yi lay doon certainement, parce que ñoom ñooy tëgg combat yi. Waaw, ñoom ñooy tëgg combat yi.
Mais sa ñàkk am combat tamit, est-ce que yow amoo ci part de responsabilité?
Lu tax?
Non, damay laaj kay, damay laaj rek.
Non, lan nga foog quoi?
Est-ce que nekkoo di taamu? Est-ce que nekkoo di taamu di xeeb ñi nga xamante ni tey peut-être ba prouvé nañ ba war a bëre ak yow, wala ngay yootu ñi nga xamante ne tey duñu bëre ak yow?
Comme ñan? Bon, comme ñan?
Parce que doon nañ fi wax sa combat ak Diène Kaïré, doon nañ fi wax sa combat ak Moussa Ndoye.
Waaw.
Wax nañ fi sa combat ak Ama Neex, yooyu yëpp nekkuloon combat yu la intéressé.
Waaw, léegi bu fekkee ne xalaat nga taamu, ah, léegi dellul ginnaaw tuuti, ah, nga xool ndaxam bi may bëreeg Modou Anta, est-ce que war naa bëreeg moom? Bi may bëreeg Sakka Dior, est-ce que war naa bëreeg moom? Bi may bëreeg Super Étoile, est-ce que war naa bëreeg moom? Bi may bëreeg même Lac de Guiers 2, est-ce que waroon naa bëreeg moom? Bi may bëreeg, est-ce que ñooñu waroon naa bëreeg ñoom? Donc gars yi dañuy lëre nit ñi. Buñ la bëggee, buñ la bëggul ci làmb, dañ lay taajal di la wax da ngay taamu la affaire. Mais lu ñu am ci làmb, Mérito nañ lu ko ëpp. Lépp lu ñu am ci làmb, mérito nañ lu ko ëpp. Te déjà fii ma toll nii nii, may chance bàyyi naa ko.
Bàyyi nga maye chance.
Samay adversaire laa soxla. Su ma ko mënee am baax, su ma ko mënul am ba xam ne làmb du sama wërsëg. Donc mais mun ma taxaw ci may chance, may chance li ma may chance, man rek maa ko xam. May naa chance bañ daan ma contre Tonnerre, dama may chance ba foofu ma jëlee ci lu ma daqari. Donc man xam naa yoon bu ma taxaw ak bu may jëm, mais nag peut-être wërsëg yemul. Voilà.
Bëre ak Moussa Ndoye, maye chance nga ko tudde wala combat bu ñor?
Ba yéene da ngeen ni def leen balance, ngeen xool ba xam ñan laa war a bëreel. Su boobaa di ngeen trouver réponse yi. Bu ngeen trouver Bu ngeen trouver réponse yi, man je suis prêt.
Commentaire moom.
Bi ñuy tudd Sa Thiès, bi ñuy tudd Sa Thiès, di tudd yeneen mbëri, mbër buñ tudd, bu fekkee balance bi taxaw na, boo ma xoolee du fa nekk di wax ne jox leen ma keneen ki.
Parce que
Non, non, dama naan leen baax.
Sa combat ak Sa Thiès moom doxoon nañ ko, yaakaar naa promoteur yi wax nañ dox nañ ba sonn, mais ci sa côté la doon dëgëree. Ba bu muy mujjee jël Moussa Ndoye rek, combat boobu sa combat ak moom la gars yi gënoon wax.
Non, non, dëgërewul sama côté, parce que moo tax ma ne dëgërewul sama côté. Man leer na ma leer ni liñ fay kim dajel nii, ah, man xaaj bi, xaajaat bi ay proposé wuñ ma ko. Waaw, donc buñ bëggoon mu taxaw, day taxaw. Donc combat am na waxtaan, am na waxaale, am na discussion, parce que sunu teranga la, mais y a un minimum. Donc luñ def, niñ def ba bii taxaw, buñ ko defoon ci boobu day taxaw. Donc ñu on passe, comme combat boobu taxaw na, mënatuñ ci avancer. Waaw.
Mais kon problème mu xaalis moo taxoon combat bi taxawul sa côté?
Non, dañoo pare, dañoo jiwoogul woon rek.
Toumani, maa ngi lay nuyu. Yow yaakaar naa ne mën na maa seq ak yow waxtaan bi. Question yi ma koy posé, yaakaar naa ne mën nga ko posé même question yi.
Maa lay fay, Lamine, maa lay fay bu baax, di nuyu say followers yëpp, di nuyu Yékini Junior, un très grand champion, di ko nuyu bu baax, di ko jox cëram.
Maa lay fay bu
Di am mbégte lool jàkkaarloog moom ci live bi. Fi nga nekk noonu, waaw, fi nga nekk dafa am solo trop.
Partage.
Donc parce que moom dañuy sawar ci waxtaan ak moom, parce que nit kuy dégloo xel la aussi. Donc waxtaan moom dina xaw a gën a yomb tuuti, ndax da nga ko daal léegi. Lu am solo mooy année blanche yi mu def ak li tax ba combat am taxawul, est-ce que amu ci part de responsabilité? Donc mën naa ci joxe sama avis, posé ko ci aussi question, ndax am na lu bëri loo xam ne moom moo koy mën a leeral. Souvent benn version rek la ñuy am, mooy bi jóge ci promoteur yi. Mais bi ci njëkk mooy damay def benn jàngat. Mooy su ma ñëwee tey, damay xaw a dal ci kawam tuuti quoi, moom dina comprendre fi may waxee. Parce que boo xoolee moom toogul lu bëri Sénégal, day dem di entraîner di ñëw. Beneen bi ci topp mooy su ma juumoom, Grand Médine la dëkk. Parce que lañ ko ëpp mu gis lu muy fréquenté. Tey ak ni làmb doxee, promoteur yi produit la ñuy wër, moom xam na loolu. Donc est-ce que moom tey c'est un produit? Bu ñu xoolee lii déterminer produit, les caractéristiques du produit, est-ce que moom produit la ci wàllu mobilisation, aussi ci wàllu cachet? Parce que aussi est-ce que jotul woon tey moom, bu fekkee ne dafa am fu mu bëgg dem ci làmb? Parce que Yékini Junior ak ñi téye làmb ji tey, ñoom ñoo bokk génération. Ay ñoom Sa Thiès, ñoom Reug Reug, ñoom Gouye Gui yëpp, buy bëri ñoom dañ di may chance rek, parce que moo leen jiitu ci làmb. Foofu lay waxe te jotul aussi tey.
Damay tubaab, damay bañ ñu réer, da nga koy def benn par benn ndax ñu mën a avancer.
Waaw, non, jàngat bi laa doon def de manière générale, après ma ñëw, mais ñëw.
Question.
Ok, waaw.
Voilà, donc parce que jàpp naa ni tey bu fekkee ni moom am na fu mu bëgg jëm ci làmb, te gis na ni làmb doxe, moom yàgg na ko wax, wax na la ko léegi, te moom il est conscient de ça, moom moo war a def yenn sacrifice yi, parce que boo xoolee li mu doon bañ daaw, moom lay nangu ren, obligé, parce que potentiel adversaire am ak balance bi mu lay wax, ku ci mel ni par exemple Sa Thiès, combat Sa Thiès Yékini Junior, ça fait 5 ans ça bu ñu tiré moom muy génn.
Wax nañ ci ba tas.
Sa Thiès jël na Reug Reug. Donc tey adversaire yi nga xam ne moom lañ koy jox day nekk ñoo xamante ne moo leen raw lu bëri ci làmb. Côté boobu aussi, je pense que loolu da ci xaw a perte tuuti. Day am fooy toll foo xamante ne muy obligé sacrifier sa bopp, nangu un cachet en dessus.
Waaw, non, non, tubaab yi, dama bëgg bu ñu joxe conseil pour l'instant, dama bëgg li nga wax, dama la ciy tontu ba pare, après nga door a xam sama version. Léegi.
Ok.
Voilà, yow su fekkee ni def nga jànkatu, maa ngi ànd ak Parcelle. Parcelle 2017 nga ma gi commencé gis ak ñoom, te ñoom ñoo ma ko ji bi may bëreeg Tapha Tine.
Dëgg la.
Man juddoo ma Grand Médine, juddoo ma Grand Médine ci bëre, Ndakaaru laa nekkoon. Chance bi waa Géejawaay am ak waa Parcelle ak waa Pikine, chance boobu du boobu laa man bi ma judd fekk ma kenn di bëre Grand Médine, donc dama doon obligé di dem ba Ndakaaru. Comprendre nga?
Waaw.
Boo amee temps mu toog ñu kii. Comment?
Ñu ngi lay dégg, waaw, maa ngi lay dégg.
Voilà.
Maa ngi lay dégg bu baax, maa ngi lay dégg bu baax.
Voilà, dafa am chance boo xamante ni aw ma ko biir Grand Médine, parce que Grand Médine nekkuloon dëkku làmb. Dama doon jógee sama kër, jël sama bagage, dem entraîner ji Ndakaaru, ñëwaat. Ba bu may bëre ji, jour mooy njëkk dem di bëre ji stade Grand Médine, xamuñu woon ni maa ngi bëre. Dama takk sama ngemb dem bëre ji noonu. Te mbooloo bi ngay wax, peut-être Parcelles rëy na, Guédiawaye rëy na, ñi ngay wax ñi yëpp maa leen ëpp mbooloo. C'est que boo waxee waxu mbooloo mooy comprendre fekkee wuloo 2006, 2007, 2009, 2000 nangam. Soo bàyyoon loolu xel, di nga xam ndax produit laa wala du ma produit. Beneen di mooy deuxième moo métti. Xam nga lu tax deuxième métti? Gis nga biñ ma tuddee, bi ma nekkee Yékini Junior, ci laa nekk deuxième. Maanaam léegi Yékini bu mag bi, man rakkam laay doon, damay nekk booy ci kanamu nit ñi. Donc yow da ngay jaawale foofu. Léegi man dañ may gisee comme tey jii fu ma Yékini waree bëri, dañ may gisee koo xam ne benn booyam la, moo dal ay Gris 2, moo dal jàkkam sànga, moo jar deuxième yëpp.
Si si.
Beneen bi mooy Ndakaaru dafa amoon benn loo xamante ni mooy suñu slogan noonu, mais peut-être lu baax la, peut-être lu bon la, mooy amoon nañ discrétion bu bari. Peut-être loolu boo xoolee produit yi Ndakaaru yëpp daf leen topp. Bàyyil xel lu ma la, produit yi jógee Ndakaaru yëpp loolu daf leen topp. Mooy pour ñu tëgg leen, nit ñi pour ñu tëgg leen day jafe. Gis nga kiiwu 2000, kiiwu Parcelle bi ngay wax ni, xoolal ñun bi ñuy rayante, bi Papa di bëri Moodu, man ma nekk fële di toj. Xoolal ñun ñooñu rek waroon nañu dajale, mais dañu dem ba bokk ñoo xamante ni ñun ñëpp ñoo bokk benn yu ñuy dimbali. Te ak détails yoo xamante ni mënu la expliquer. Léegi pour nga comprendre ne Grand Médine mooy sama feew, fa laay ngemboo. Boo bëri, bu amoon combat suba, na nga fexe ba na nga ñëw taxaw, nga dugg fa nga xool. C'est que ñun Patte d'Oie dañoo séq, Grand Yoff séquñu, Parcelles séquñu, ñu nekk benn dëkk bu xaw a ndaw, mais noonu lañ mën a sot. Moo tax doo ñu dégg, doo dégg sax ñuy wax Grand Médine ci lu bëri, parce que da ngay dégg ñuy wax ay HLM Grand Médine, du HLM Grand Médine, Grand Médine la ñuy wax. Donc foofu nga xaw a moo lay xaw a réeral tuuti. Mais par rapport ak ñi ma war a àndal ak ñi ma war a nekkal ak ñi ma war a xamal, loolu man maa koy décider, loolu kenn du ma ko décider. Léegi nag mu ñëw mu des ci affaire làmb yi ngay wax, ñi ngay wax adversaire yi, lu ma bañ tey, déedéet. Moom laa commencé, xam naa fekku la fi, dama ne li ma nangu man amul mbër bu koy nangu. Bi may bëreeg mu Modou Anta war ma bëreeg moom, Sakho Dior war ma bëreeg moom, ñeneen na ñeneen, ba ci Lac de Guiers 2 may bëreeg moom war ma bëreeg moom, ba ci sa Balla Gaye bi ñu koy indi tey jii pour mu ñëw, ñu war a kii, mu génnaat ci biti, ci kii bi, ñu ñëw def classe, mu nekk ci génnaat ci boobu waru ñoom bëreeg Donc soo suivre sama carrière di nga xam fan laa jógee ak fan laa yegg.
ci classe.
Dafay am nag benn moment boo xamante ni sa life da nga koy organiser, soo ko mënta organiser demal. Gis nga ren jii, je te le promets, ren jii su ma bëriwul man seeti naa leneen.
Soo bëriwul 2022, 2023.
Su ma bëriwul déwén bi ñuy dugg, non, seet naa leneen. Donc parce que mënu ma toog, boo xoolee combat yi ngay wax nii, bëri naa ak moom daan ko. Xam nga à part 2018 kañ laa gëjoon bëri?
2014.
2014 ba 2018.
Waaw.
Donc ma daan ak ma daanu moo ci yemale, taamu ma de. Dafa am réalité bu nekk ci biir làmb buñ ko foloré, mooy dafa am link yoo xamante dafa am ñu ñuy tëggal ak ñu dul tëggal. Donc loolu bu la échappé, da ngay mujj obligé di jiiñ nit ci benn affaire di ko ma. Gars yi des fois dañuy diaboliser, dañuy wax li ñu leen arrangé, mais duñu wax li.
Mais pour yow Junior, pour yow loolu lan moo koy waral? Am link di am ñooy tëgg ak ñooy bàyyi, loolu pour yow lan moo koy waral?
Lamine, mën nga wax ak benn promoteur léegi léegi ne ko Junior laa bëgg ak diw, jàppal bàyyil, mais kooku ne la xoolal, xaaral ma dem wax ak moom, du ma sax woo, day dellu si ak waa ji ne waa naa woo waa ji, woo naa ko, dafa at prix bi, fekk man yëguma li xew.
Dëgg la, yooyu day am, waaw.
Yooyu day am.
Wala nga tëgg benn kii, benn tumaane nekk ci ruq bi, nga xam ni moom am na ci dara, yow mi promoteur daf lay dévier ba yóbbu la ci keneen ki, parce que moom beneen mbër bi teg nañ deal wala dara.
Si.
Donc y a des réalités, tumaane, affaire bi du ñun de, ñun ay mbër lañu bëgg bëre te ci lañ yaakaar, te si moo tax ñu def lu ñu am moo ñu ko may. Donc nag toog ñàkk a bëre du sama intérêt. Pour lan? Lan laay dundee? Lan laay dundalee samay njaboot? Lan laay lijjante sama bopp? Pour lan? Awma intérêt boobu. Mais nag bul bafouer sa dignité ndax di martaatu nit ñi pour mën a dem bëri ji. Man du ma ko defal kenn.
Waaw, am na solo li nga wax en fait, Lamine. Ci aspect lamb laay waxee. Daf ma xëy na moom moo waxee la wala peut-être moom moo ma déggul bu baax. Waxuma ne Waxuma ne du leeral rek.
Mais garaaw.
Ma ni xëy na peut-être man ni ma defee jàngat bi wala ni nga ma déggee, juste ma rectifier bu ndaw. Waxuma ne doo produit en fait. Loolu laajte la woon par rapport ak transition bi, ndax man je pense fekk naa Ndiaye ancien ba Yékini Junior, Yékini Ndakaaru ba tey, xam nga ak.
Junior kii dafa yàgg de, Junior kii lépp la fekkee.
Kii voilà.
Non, mais moom Écurie Ndakaaru la nekkoon te man Boy Town la, xam nga.
commencé réer.
Donc mais en tout cas li ma ko bëgg a wax rek mooy tey moom wax na ko léegi, Lamine, ak ni làmb di doxee. Lamine, est-ce que tey instant bi sama question mooy jotul mu sacrifier, c'est-à-dire sacrifier mooy mu wax na ko, xam na valeur marchande am, mais mooy mu sacrifier valeur marchande am, par exemple mu xam ne 10 lay jar, mu nangu juróom, xool ni làmb di doxee, jël ci xale bu sap sap daan ko pour mën a relancer waat, pour mën a fekk waat ñi nga xamante ne ñoom la waroon a tollal tey ci làmb. Loolu mooy sama question.
Loolu am na ci solo, waaw.
Waaye Toumani, foofu mën naa la fa tontu ah. Loolu du benn yoon, du ñaari yoon. C'est que moom laa lay wax, mais dégguloo ma. Dama ne moom maag Modou Anta nangu naa juróom ci 10, maag yeneen ak yeneen dama ko nangu. Dama daan, dama lay daan ba pare pour am leneen, mais damay taxaw, nit ñi duñ la ñeme bëre, duñ ñeme bëre ak yow. Donc yow maa ngi lay déglu, mais yow kon déglu man waxuma ne yow da nga ne du ma.
Non, déglu naa la, mais tey laa wax. Def nga ko démb, est-ce que ko defaat tey bokk?
Mais loolu mënoo ci dëkk. Moom laa lay dama ñëw ak yow depuis Lac de Guiers 2 laa la wax ba fii ma toll ni, ñaata combat la? Xam nga ñaata combat la?
Du maye sens la wax, du maye waat sens. Léegi nañ ko limal ay adversaire ba xam yooyu ay adversaire yu jaadu la wala adversaire yu jaadu.
ma defaat Sacrifice, waaw, loolu laa koy wax ni loolu jeex na, loolu bu ko naree def.
Léegi Junior, Junior, Tapha Tine nga mujjee bëreel.
Waaw.
Jox naa la Lac de Guiers numéro 2 mi nga xamante ne tey ñëpp bàyyi nañ ko fi.
Waaw.
Amul nag wiiri wiiri de. Lac de Guiers numéro 2 jaadu na wala jaadu?
Non, man mosuma wiiri wiiri, jaadu na.
Ah, Toumani.
Waaw, bon, Lac 2, bu fekkee Lac 2 dina ko bëgg parce que revanche la, Lac moo amoon ndam ci kawam su ma juumul, moom Issa Pouye moo ko njëkk daan wala Lac?
Waa Lac, waa léegi du ma ne Lac dëgg warul def sacrifice, moom mi toog ay
Moom Lac, waaw.
Non, effectivement, mais xam nga li ma lay waxee, xam nga aussi man nit la koo xamante ne mbër bu la bëgg laa, mais man li may wax ci sa ginnaaw rek laay wax ci sa kanam aussi, parce que du ma la bëgg ba ne la yàllaa ngi yéen ñaar dafa xaw a tuuti, parce que ci combat bi nga mujj donte macha Allah nga livré un combat boo xamante ne combat bu héroïque la contre Tapha Tine, nga toog lu bëri bëri woo moom mu am ñaari ndam ci diggante bi, mais moom da ngeen xaw a bokk benn cas tuuti, mooy am ngeen am problème adversaire. Donc moom bu fekkee d'accord na ko, combat bu jaadu la parce que bëri woon ngeen yéen ñaar. Bu fekkee d'accord na ko, combat bu neex la, combat coow la, mais nag ci moom lay dépendre. Mais man dama bëgg tey ñu propose adversaire yoo xamante ne moom ci moom lay dépendre, parce que loolu mooy gaaw a taxawal combat am. Lamine, xaw ma ndax xam nga fi may waxee.
Xam naa fi ngay waxee. Commentaire li ci ëpp guy gi lañ ko proposé, te ñoom ñaar yaakaar naa ne jàkkaarloo woon nañ fi yàggul dara, mais guy gi moom nee na Yékini Junior moom nekkul plan A, nekkul B, nekkul C.
Non, guy gi moom daf maa ñemewul rek. Loolu moom xoolal, bu leen ci sax nekk di wax, guy gi moom daf maa ñemewul. Ba dégg naa ko barki démb rek, giri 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 daanu. Yow nooy mooy dem di laaj ko daanu barki démb, nga xam ne naqaram sa jeexagul, doo ko bàyyi mu noppaliku, mu naan dañ ko jox giri. Fu mu toll mi ngi xool fu mu lal mbaa jëm nii lay defaat ba dugg ci beneen booy bu dëgër. Loolu moo ko dal ci Reug Reug, na bàyyi calcul yooyu.
Tumaane boobu jaadu na yaakaar naa.
Non, combat bu neex la. Guy gi wax nga ko, gars yi wax nañ ko. Gis naa mu laaj Eumeu Sène. Eumeu Sène mi ngi ci contrat, donc mënul bëri pour le, c'est-à-dire bu fekkee bëgg na tey bëri saison bii nii, moom guy gi, Yékini Junior bëgg bëri saison bi, ñoom ñaar ñoom ñoo fi des ko may potentiel adversaire. Combat bu neex la. Waaw, donc peut-être aussi jàpp naa ni guy gi xëy na day def yëfu mbër rek, mais je pense que bu ko promoteur CT fekk lu ko jaral dina jël Yékini Junior, parce que mënu koo bañ aussi. Ah, guy gi mënul bañ Yékini Junior ah. Wax dëgg, Yékini Junior aussi mënul bañ guy gi, te lamb daf leen boole ñoom ñaar, lamb ju neex la.
Mais nag li ma ci jaaxal mooy guy gi nee na bëggul.
Wala boog nee na am na lu ko gënal quoi.
Non, bu ko Yékini Junior aussi am na lu ko gënal. Xam nga moom noonu la, ku nekk da ngay bëgg bëri ñii, ñii bëgg bëri ak yow.
Waaw, kenn
Mbër moo demee noonu. Parce que ay Fils de Balla, dégg nga keroog bi mu daanee, dafa dëkk Yékini Junior. Mais Yékini Junior tey boo ko laajoon, bu doon sagom day bëri ñi ko féete kaw. Donc làmb mooy doxee noonu, mais bu dee làmb bu jaadu, buñ leen waxee dëgg, ñoom ñaar ñëpp, kenn si ñoom ñaar mënul bañ moroomam. Tapha Tine daf leen boole, Tapha Tine daf leen daan, ñoom ñaar ñëpp daf leen boole. Guy gi ci Reug Reug la jóge, Reug Reug daan ko. Yékini Junior Tapha Tine la jóge, Tapha Tine daan ko. Donc làmb la boo xamante ne ñoom ñaar bu ñu bañantee, xëy na day fekk bëgguñoo bëre rek, mais teguñu ko fenn mu ñoom ñaar ñëpp. Oui, te combat bu neex la aussi, combat amateur la.
Junior.
Waaw. Non, tum saa ta tumaani li mu wax, man bu balance bi taxawee, man xaw ma awum problème yooyu. Yéen da ngeen wax ay dañuy wax ay sacrifice rek, man awum problème yooyu.
Yow pare yow pare.
Man bu jaadoo nit ñi wax Lii gars yi teg ci balance ni lii jaadu na, non, awma ci xel ñaar.
Yow pare.
Donc loolu moom awma ci xel ñaar, bu jaadoo rek am.
Mais am nga ñu la gënal tamit, comme ni ko Toumane waxee, guy gi am na ñu ko gënal, yow am nga ñu la gënal. Tey adversaire yi ñu lay tudd nii, kan moo la ciy gënal?
Non, gënal.
Tudd nañ fi Diène Kaïré, tudd nañ fi guy gi, tudd nañ fi Lac Rose, tudd nañ fi
Lac 2 moo ci doon gënal parce que revanche la.
Moo la gënal.
Waaw, parce que revanche la, mais xam naa ni ak nu mu mel moom, boo ko waxoon léegi moom yeneen lay xalaat, mais moom moo gën parce que revanche la, te moom xam na ni revanche la, te bu ñu daje woon nga xam ni moom dina xam ni revanche la.
Su ngeen daje woon dina xam ni revanche la, maanaam dégguma la.
Non, dina xam ni Suñ daje woon nga xam ni revanche, suñ daje woon nga gis lu garaaw.
Dégguma fi ngay waxee.
Li muy bañ laa koy def fekk ko, parce que loolu laa ko defoon moom mooy.
Moom lan lay bañ, moom Lac de Guiers, ci làmb?
Non, ku ko ërtal lay bañ.
Parce que gis naa waa kër Ama Baldé yi, loolu lañ ko wax bi ñuy dox, bi ñuy wax combat bi, dafa am looy bañ, te bu ñuy bëree loolu lañ lay def. Yow nga taxawaat tey ni daf li muy bañ loolu laa koy def. Lac de Guiers lan lay bañ ci làmb?
Non, bàyyil ba mu taxaw rek, bàyyil ba mu nangu bëre ak man, jox ma sama revanche. Bu ma nangoo jox sama revanche, mu xam li muy bañ lay laal.
Comme Toumani.
Waaw, bon, je pense que loolu moom, bu combat bi taxawee ci lay leer, mais dama bëgg ñu mu lim tey moom, mu limal ñu quatre cinq potentiels adversaires, parce que aussi le but mooy tey, à l'issue de ce live, Yékini Junior décrocher combat, et je pense que promoteur yaa ngi seetaan. Du guy gi kese ak deux kese, à part guy gi ak le deux, est-ce que mën nga ñu limal trois potentiels adversaires yoo xamante ne tey bu ñu la joxoon seen avance nga jël ko?
Non, xam nga bu ñuy lim, yow sax yéenay lim, ma validé, mais man du ma lim.
Diène Kaïré, Diène Kaïré.
Diène Kaïré avant combat la.
Proposé nañ la ko suma juum.
Proposé nañ ma ko, proposé nañ ko sam ménagère, jubóo wuñu.
Mais kër dafa mel ni gënalu la.
Non. Mais comme li kii wax, bëre moo fi nekk, da ngay bëre. Comprendre nga? Rejeté wuñ ko woon parce que bi mu ñëwee waxtaan, mi ngi dem waxtaan ak sama manager. Dafa am lu fi gën ak lu fi sës. Dafa am yoo xam boo ko waxee mën nañ ko débattre parce que dafa gën, parce que dafa gën. Yow sa jëmo da ngay xam ne lii combat kuy bëre da ngay bëgg combat boo xam ne day taxaw ñu ne lii combat la. Mais nag bokkul ak tey booy maye chance. Maye chance dafa am lu muy àndal, parce que ki ngay may loxo mu jug dafay am lu muy àndal, parce que yow intéressé woo ñu koy tëgg. Ki leen ki yow ñi intéressé mooy ñu ngi ñuy tëgg combat bi, ki leen intéressé mooy ki ñu lay jox. Bokkul ak combat yoo xamante dafa lay intéressé sa adversaire, kooku da ngeen joxe à fond, doo sax moytu.
Mais ñàkk jubóo bi
Junior Reug Reug, Junior Forza, Junior.
Ñàkk.
Kii moom.
Ñàkk jubóo bi ci cachet la woon wala yow yaa bëggul woon adversaire bi en fait?
Déedéet, déedéet.
Parce que
Dégg nga, woo nañ sama manager, wax ak moom. Man bi ñuy wax ak moom sax yëgu ma, yàlla xam ne, parce que dama ko ne jëlee sa responsabilité. Yow kuñ la propose wala arrangé, waxaalal. Boo ma kiiwee lu mu mën a lu mu am mooy dem bëri.
Mais arrangé ko woon quoi.
Yaakaar naa ne Loolu leer na Toumani par rapport ak adversaire yi nga xamante ni Yékini Junior war naa bëre ak ñoom.
Leer na.
Ah, ama neex tamit yaakaar naa adversaire la, ama neex adversaire bu jaadu la pour Yékini Junior, parce que combat boobu doon nañ ko dox sax moo gën. Mais nag Junior, Combat yi yàqu yëpp, gars yi yow lañ koy ji. Gars yi, combat yi yàqu yëpp lañ koy ji.
Damaa sonn. Xam nga nu ñuy def? Xoolal, maak kii nu mu tuddati, ama neex ki ngay wax noonu, woo na ma. Bi ma woowee, mu ne ma sa combat laa soxla la. Ma waxuma sa combat ak diw, sa combat ak diw. Ma ne ko waaw. Ma ne ko non, duñ sori. Comme yow da nga bëgg ci jox ma temps. Mu ne ma non, kon du ma la jox ama neex, keneen laa lay dem uteli. Yàlla moo ma tiim, damay dem uteli keneen, beneen adversaire. Mu dem ñëwaat, xam nga, ne ma non, diw moo fi nekk. Xam nga, léegi li ma joxoon, lii laa la fay, mais lii laa lay fayaat. Mais fa non, boobu waxuma loolu, loolu la wax ménager bi. Après jotaatuñ ma, maanaam bi moom ménager bi jotee, moom tam mu jotaat ma, ne ma li ñu la fayoon, non, mënuñ ko waat, lii lañ waxaat. Waaye loolu du ma ko def, parce que su ma ko naree def sax mooy dese naa sama tubéy. Imagine ko fay prix ci kaw, dagg ko, dagg ko, dagg, ne da koy wàññiwaat, mais sooy loolu nga dem lekk ngooñ sax moo gën, parce que loolu bokkul sax ci respect.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Noonu la demee pour ñu xamul.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.